Doon waxtaan ak sa xarit, sa doomu nday, moom firndeel ko, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Ñu gis tay moom ak ñi nga xamante ne ñooy sàmm jikko yi, tàng na loo seen diggante. Naka ngay wax ci loolu?
Bandi yi, wuyu yi, ma waxaat ko sénégalais yi, kacapan yi.
Pourtant ñoom xeex bu noble la ñuy def, di xeex lépp loo xamante dafa soxal ñaari borom ñaari tur yi.
Ñoom lislaam a leen yëkkati. Ñun xam nga jóguñu naan lislaam, ñun dañuy politique. Ñoom lislaam a leen yëkkati. Xam nga lu ñu njëkk a woo? Bois sacré. Te sunu borom bi xërëm rek la bañ. Ñoom dañuy njabar ña fa taxawoon. Yàlla jour boobu am na ku fa def sunu borom loo xam ni munoon na ëlbati suuf.
Lan la def?
Non, dama ni nit ña fa taxawoon ñëpp, mbooloo mi, am na ku fa tooñ sunu borom, mais mu jéggale, mun a fat. Ñu xëy ni dañuy attey góor jigéen, ne yàlla ni charia. Ñoom ñu ne dëcc. Ma ne leen da ngeen di kàcc, seen luwaa bopp ngeen bëgg. Dañuy politique, assemblée la ñu bëgg a dem. Duñ nitu dara, ñu ngi ci xale yi. Audio yi ma dégg, audio yi ma dégg ci Fatoumata Fouta Tampi, barke alxuraan, moog la ma aji saara yam woon yam. Bu ko sénégalais yi dégloo, dina am ñoo xam ne dinañ ne non, pare nañ ci ñii. Ñuy def comme góor ñi rek, di wax yu ñaaw comme yi xale góor yi di wax rek.
Mais loolu est-ce que bokk na ak ñoom xeex bi ñuy xeex ni yow d'accord nga ci le fait que ñuy xeex borom ñaari tur yi, waaw wala déet?
D'accord ma ci. Xam nga lu tax d'accord ma ci? Ba tey maa ngi ñëwaat ci jigéen ñi. Ñun fii lu ñu wax sutura, pourtant borom ñaari tur yooyu jigéen ni man ñoo leen jur, ay sénégalais ñi ngi am kersa. Ku bëgg a jur góor jigéen.
Nga yaakaar ni que ni xeex bu ñuy xeex ni suñu ko deful dina gën a woy ci suñu dëkk, te ñun dëkkub jullit la ñu nekk.
Maa fi ma wax la leen, ñoom ñoo ñu di wax am na ay góor jigéen ci biir.
Lan?
Am na ay góor jigéen.
Ànd sàmm jikko yi ngay wax rëy na de.
Am na ay góor jigéen, am na ay bisexuel, am na ay yoos. Maa fi xam nga yoos? Yoos mooy faru góor jigéen yi. Am na fa. Waaw. Yàq jikko ji. Dama lay wax benn baat rek ni la am na ci ay góor jigéen, am na ci ay bisexuel, ñoo ci ëpp nag.
Mais li ngay wax ni tamit ay grave accusation la. Ah tamit nag li ngay wax ni ci lan nga ko teg? Parce que gis nañ Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi accusé leen ne dañ koy nopp, dañ koy doxaan. Ah yow nga ñëw ne wax lu rëy lii ci ñoom. Est-ce que nag nekkul tamit?
Mais dafay dëgg.
Est-ce que nekkul tamit ñoom, comme li ñuy wax rek, yéen instant bi comme arme de guerre lañ leen jël, lañ leen jëlee, muy yow, muy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, képp koo xamante ni rek jug na pour daal di rek xaw a jagatal tuuti ëpp li nga xamante ni mooy parti au pouvoir bi, yéen ngeen jël seen ay wax ñaaw jëmale leen ko. Est-ce que tamit du loolu?
Man yàlla daf ma baaxal, nee naa la 13 at, 85 juddoo ko ci laa génn réew mi, dara ñoruma lépp. Man duma arme de guerre kenn. Bu ma Macky Sall woo ni ma kaay saagaal ma, damay bañ, parce que dama dund ba tollu nii, jëndal sama ndey ci kër, yóbbu ko Màkka, te xamuma Macky, dawal ci oto yu baax yëpp Amérique, indi ay oto fii di ko jaay.
Mais li nga wax ni sànq ci lan?
Mais dama lay wax ni duma arme de guerre, damay wax dëgg bi. Am na ay bisexuel, mooy ku bëgg góor bëgg jigéen, dal na ñooñu. Du fo de, du kaf de. Mën naa dee su léegi wala suba wala ci kanam, yàlla rek moo xam. Am na ay bisexuel, am na yoos, am na ku ma ci woo ni ko yow loo wuti foofu? Mu ne ma comme dañ ne góor jigéen ñi la ñuy marche, ma gunge leen rek, yokku leen ay yokku leen benn nit.
Kooku loolu.
Fara góor jigéen la. Yoos yoos aka bari ci ñoom. Gis nga Sénégal, nañ def attention pour sunu doom yi di ñëw. Ñii ay bandi cerveau lañ, dañoo jàng alxuraan, amuñu métier, amuñu métier, amuñu liggéey. Xam nga léegi lu ñu bëgg a def politique, dañu bëgg a fees ci ensemble bi pour tere la sax lii. Jigéen du def boppi neen te bu guddee ñuy raasaatu du fi am.
Dëkk bii nii dëkk catholique ak jullit la. Catholique ak jullit ñoo ko bokk. Catholique di sëy ak jullit, jullit di sëy ak catholique. Ma ciy profité waale di saaw daawut suñu mbokku chrétien yi, dañu bokk ci ñun, dañu leen a bëgg. Fu mu nekk nii xàmmeewoo kuy chrétien fii ak kuy jullit. Pourtant am nay chrétien. Lii mooy Sénégal. Pourtant sàmm jikko yi tuuti ñu yàq lii. Chrétien yi saaga nañu ndey. Mës nga dégg chrétien bu def live saaga ndey? Saaga nañu ndey. Ndax lan? Sàmm jikko yi. Nañu bàyyi ñu dund réew mi. Ah, li may wax mooy benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Te ñooñu ñuy woowee borom ñaari tur yi, ay sénégalais ñoo, sénégalaises ñoo leen jur. Sénégalais, sénégalaises ba ñuy formé ñooñu, est-ce que xamoon nañu loolu la ñuy jur? Ñu ngi dee gàcce, am nañu lu leen naqari, ñu ngi métti lu te tey jigéen lañu, bu nu sañoon duñ ko am. Ñooñu tam maa ngi leen di fiil.
Yow d'accord ni ci ñu Sénégal ñu xeex li nga xamante mooy borom ñaari tur yi?
Bu fekkee dañ koy xeex, maa fii du base góor jigéen, amul góor jigéen. Dama dëkk
Pourtant chaque jour ñu gis fi ay kaawu góor jigéen.
Yu ndaw, du base góor jigéen. San Francisco laa dëkk, gars gay private fa ma dëkkoon la basé, te sénégalais yaa ngi fa fees del.
Mais est-ce que bañu ñu tamit la mu mel foofu mu mel ko fii?
Munu ko. Borom ñaari tur yi fii am nañu tuuti kersa ci seeni ndey ak seeni baay. Maa fii amul kaawu góor jigéen. Macky Sall la ñuy kar, jaar nañ ko fépp. Sénégalais yi ne non, ñu bëgg ko téye ci góor jigéen. Fii kenn du signé góor jigéen. Góor jigéen yi ci seen bopp li ñu nekkee neexu leen, dañoo am kersa ci seeni ndey ak seeni baay. Fii ñu fi doon wax ay góor jigéen yi dem nañu. Xam nga lu ñu yora? Man dama jaaxle, dañ leen a dóor fii dàq leen. Am na ñu def Amérique 20 ans, 25 ans. Xale yi dañoo ñëw rek ñu jox leen ay nationalité. Ñi ngi wër ci monde entier bi, dañuy ñëw fii di delluwaat te duñ ko sax am. Gis nga Yàlla ay mbiram maandu ci. Su ma gisoon léegi góor jigéen, sama yoon newul ci moom, sama yoon newul ci moom. Ma gisoon giwin léegi, I don't care.
Yow daal, yow sa yoon nekkul ci loolu.
Dunduma loolu, loolu la ma tubaab yi jàngal.
D'accord ci ak ñu ak, mais nag réalité tubaab bi ak suñu réalité bokkul.
Nit lañu, buñ leen reyee Oh non, défendre ma leen, mais des human being.
rek. Su ma la déggee dafay mel na ngay défendre.
Tey jii damay wax kenn ku ne mu am position. Su ma amoon rek góor jigéen man, est-ce que damay bëgg ñu rey ko? Su ma amoon magu góor jigéen, damay bëgg ñu rey ko? Daf may naqari. Fii dëkkul l'islam ak chrétien la. Pourtant mën na am chrétien bu nekk góor jigéen. Ah, li jullit yi dañ koy rey. Eh, li xewoon xewatul de. Human right dañuy jóg de.
Diina yëpp a bañ li nga xamante mooy góor jigéen, muy bu catholique bi, muy bu.
Màkka la ëpp, Màkka la ëpp. Ma leen di xool sénégalais yi, góor jigéen am na Màkka si monde entier. Sunu borom baa ngi di xool. Lu tax ma ñëw man Coura Macky di leen xeex? Tey borom bët bu rëy bi mën a def nii léegi, wala góor jigéen boobu mu faat ko léegi. Dani kàcc. Te kat kaay max la, est-ce que xam nga du ñaay paa? Ah, Babacar Mbow maa ko mag. Nee na amaguma 50 ans la wax, maa ko mag. Kooku mooy taxaw di imposer, te li ñuy imposer baaxut. Jël leen góor jigéen du fi sëy, góor jigéen du fi daagu, góor jigéen du fi def lenn lu fës. Nañ may nit ñi jàmm. Li ne ci dëkk bi ñoom nañ ko wax mooy katu Yàlla yi. Nañu wax ci jigéen ñiy def boppi neen, nañ ko xeex. Dangal yi nañ ci wax. Lu tax duñu wax ci loolu? Lu tax duñu wax ci caga ji am carte? Lu tax duñu wax ci lesbienne yi? Drogue bi nag, ñoom guddi ci xale jigéen yi ñuy dem ak audio yi ñuy bàyyi ma dégg. Mais loolu nag nañu wax ci yooyu. Bu ñu jékki-jékki rek Macky Sall la ñuy xeex. Macky la. Macky la.
Ani gon bi?
Macky la ah.
Ani gon bi?
Mais gan baa ngi ci saak bi. Xam nga ni fii dafa bari nit, dinaa ko indi. Ndax des fois dañuy rax. Non, may jox dama koy yóbbu.
Mais Ndiolé Tall pirate na la quand même.
Ndiolé xam nga day artiste, may artiste. Man sama liggéey artiste la, man jàngale fecc la.
Kon naa sax nga ne dina la fay sa droit d'auteur.
Man xam naa Njole dina ma compal. Man xam naa loolu, sama rakk ji waa dina ma compal, ndax wax dëgg Yàlla nag moom li ko gën a siiwal ci la bokk Njole. Te xam nga nga def dara yombul, Sénégalais yi bëgg dara ci nga def dara ñu bëgg ko de. Lii muy Sénégal di Asie di Europe, ñoom ñëpp ñooy def ak dama ci sant Yàlla rek di ko bëggee.
Nuyu vraiment amoon naa mbégte toogoon ak yow. Lan ngay tàggatoo?
Xanaa di ñaanal ci jigéen ñi rek, di wax ni bés yëpp seen bés la. Maa ngi leen di wax ni ñoom ñëpp ñu ngi ci sama xol bi. Ndeye Saly Dieng mi def lu rëy lii, dama naan ko defaan mbaay. Ndeye Saly chaque jour mi ngi ci jigéen ñi, maa fii chaque jour lii la Ndeye Saly di def. Yàlla na gudd fan. Di ñaanal ajaratu Marème Faye Sall, yaayu nation bi, di ko wax ni ñu ngi koy saaw daawut, di ko wax moom kenn du moom. Di ñaanal président Macky Sall, sama mag ji, moom mi tax ma mel nii. Dama avancé, dama avancé nag, baaxoon naa lool taxaw ci samay tànk, waaye dama avancé ba ma xamee président Macky Sall ba léegi dama avancé. Yu baax rek lay defanteeg man. Di ñaanal réew mi jàmm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan site bi Yàlla na jëm ca kanam. Déwén Yàlla jox la sa siitu bopp, ndax kuy liggéey nag bëgg nga sa yëfi bopp. Yàlla na ko Yàlla def. Yow mi it caméraman bi ñuy dox di dox.
Ki ma jaw fara.
Jaw fara, Yàlla gën a yaatal, Yàlla gën a yaatal, ñoŋal seen site bi ba mu gën a kawe, te yéen ñëpp ngeen fekkee. Jërëjëf.